Diwaanu Yëmbal ca Ndakaaru, lu doy waar moo fa xew. Ñii daal ay jaaykatu senebar lañu. Ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom alkaati yi daal dinañuy daw jub si ñoom ngir jàpp leen, ci la ñu bàyyee seeni xaj yu rëy yi naan ay pitbull ci kaw alkaati yi. Waaye nag ndam amu ca, ndax ñoom alkaati yi daal dinañ ciy daaneel lu toll ci ñeenti xaj, waaye nag daal di ciy jàpp ñeenti doomu aadama yoo xam daal liñ leen di duutee baaraamu tuuma mooy jaayub senebar boo xam ne daal dañ koo teg ci sañ-sañ. Waaye nag di te ñoom alkaati yi ubbi woon ci ab l'enquête di ci liggéey boobu ba tey. Ci ginnaaw bi nga xamee nag ñoom alkaati yi teg nañu ab opération ngir song def katu ñaawteef yooyu, ñu ne rek dañ leen a jub, ñi nga xam ne ñooy defkatu ñaawteef ya daal di leen ëffal ak xaj ya. Ñoom alkaati yi daal di jàmmaarloo xaj ya, jàmmaarloo yu metti. Ci noonee sax lañ ciy tëral ñeent. Ba tax na nag teewu leen def seen liggéey, ndax defkatu ñaawteef yooyu daal fi ne nii daal teg nañ leen loxo, muy ñeenti doomu aadama yoo xam ne daal daal nañ leen yóbbu foofee ca nungu siin. Geneenu jéyee xewee ci diwaanu Thiès, muy benn waajoo xam ne daal dañ koo fekk ci biir appartement muy bay yàmba, muy mbir mu doy waar de ab waajoo xam ne am na lu toll ci 49 at, moom daal la ñu teg loxo. Waaye brigade de recherche nag daal di ci liggéey liggéey bu am solo. Ci ginnaaw bi nga xamee ne daal dañ leen a yëgal ne am na benn waajoo xam ne daal dafay bay yàmba ci biir këram, ñoom alkaati ya daal di dem ci bërëb ba daal di koy teg loxo. Ci ginnaaw noonu la tiit bay raf. Waaja li mu teg ci taawal ji moom mooy asmam bi daal moo ko sonal lool, ba tax na nag da koy jiw ci biir kër ga di ci mën a noyyi, lu doy waar. Ci noonee ñoom alkaati yi fekk nañ fa ñaari garab yoo xam ne mat na ba yegg ci sëkk, mu ñu dugal ko ci ay pot yoo xam ne daal da ngay mel ni pot de fleur, daal di koy làq ci ginnaaw, waaye taxul mu rëcc, ndax ñooñee nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi daal daal nañ koy teg loxo. Ci ginnaaw bu ñu tegee loxo Sénébar boobee daal, ñoom alkaati yi dañ koo laaj waaja ni moom ab asma la am daal, lii lay fajoo. Ca diwaanu Pikine, foofee ca tribunal ba, pëcc xew bu rëy moo fa am ci ginnaaw miir bi nga xam ne doxoon na seen digganteeg àll ba daal dinay daanu. Ñu ne rek jaane ñoom ñi ngay wéy di jaaba jonge foofee ca biir tribunal ba, tax na nag fitna rek la fa jur. Foofee nga xam ne moom mooy tribunal ba nag dañoo tiit bay raf ci ginnaaw bi nga xamee ne daal daal nañ fay gis ne rek foofee la jaan ya di kerloo. Waaye tamit muy rek mbir mu doy waar, daal di leen tiital ba askan wa ñooñee daal di tiit. Ñi nga xam ne ñooñu liggéeyee ca bërëb ba nag di ñaan ñi nga xam ne nag ñoo ci mën dara ñu ñëw nag intervention ci ni mu gën a gaawee, ndax bërëb yooyee daal neexuta liggéey. Man leen kaw téef keneenu kaw téef ca Sexoto la xewee. 17 kër ñoo lakk ànd ak safara si ni may, ci ginnaaw bi nga xamee ne daal ab tàkk-tàkk bu metti moo xew. Tàkk-tàkk boobee ñu ni metti na lool ba foo ko natt weesu na ko. Ci ginnaaw noonee sax laataa ñu koy fay, fekk na rek lu toll ci 17 kër daal di lakk ni may ànd ak mbooy mi. Muy rek mbir moo xam ne bu doy waar la xewee foofee ca village Sekoto. Ci noonee sax ñu gis ni daal ñaari nit daal dinañ ciy gaañu gaañu yu metti ba yegg ci lool, muy rek lakk-lakk goo xam daal am na. Ñun nag lakk googee dara waralu ko lu dul benn baaru clandestin boo xam daal ma nga foofee ca bërëb ba. Ci ginnaaw bi nga xamee ni baar boobee jàpp na ci la jàppaaleel kër ga yooyu nañu kenn mënu cee mucc, ndax lakk ga moom metti na ba foo ko natt weesu na ko. Ca ginnaaw njàqare yi nag la sapeur pompier ñëw foofee ca bërëb ba ngir def ci seen kéemtalaay kàttan xeex ak lakk googee, jàmmaarloog moom ba mujj koo neutraliser, waaye nag amoon ci ay jafe-jafe yu metti ba yegg ci lool. Leneen li ni fàng xewee foofee ca diwaanu Tiwaawoon, muy ab chauffeur boo xam ne daal dañ koo arrêté mu gaare ni muy kawteef, muy ab chauffeur boo xam ne daal ci ginnaaw bi nga xamee ni policier dañ koo arrêté ngir ab contrôle de routine ngir saytu oto ba, moom waaja daal di tiit wàcc ni muy. Naka noonu lañ xool ci biir oto ba nag, ci ginnaaw 13 cornet yamba yi nga xam ne fekk nañ ko fa, benn téléphone ak permis de conduire. Moom waajoojee nag nee na may dugg mbooy mi. Ñoom alkaati yi ñu ngi koy wër ba léegi tegaguñ ko bët. Benn waay juy wuyoo ci Duudu Fay, moom daal 2 atu kaso daal lañ ko tëgg ci ginnaaw bi nga xamee ni moom daal dañ ko dut baaraamu tuuma ci ay falsification de note foofee ca Ndakaaru. Ñu ni waajoojee daal dinañ koy tëgg 2 atu kaso yoo xam ne da koy tëdd, waaye nag loo xam ne lañ koy toppee bokk na ci falsification de note. Waaye nag foofee nag ca faculté des lettres et sciences humaines la doon yëngoo di def ay ñaawteef, muy ab étudiant boo xam ne daal doon na ci ab complice, moom it ñu tëj ko benn atu kaso. Waaye nag loolee nga xam ni moom mooy coow la daal dinay jaaba jonge foofee ci université Cheikh Anta Diop. Ñu ni cëy Sénégal fu mu jëm. Feneen fi ñu jëm, dañ naan coow ba ay rapporteru ji suñu ñett supporter yooyu nga xam ne bokk nañ ci ñi nga xam ne jox nañ leen seen afiya daal di dagg buum yi ci diggante bi nga xamee dañ leen tegoon loxo foofee ca Maroc. Ñu ne ñooñee seen pen mat na ba bokkoon ci 18 supporter yi nga xam ne jàppoon nañ leen foofee ca réewum Maroc ci ginnaaw bi nga xamee daal finalu Sénégal ak Maroc am na. Ci la ab pëcc xoo bu rëy am, ci la ñu leen tegee loxo nag, doon leen toppee wàllum salfaañi alalu askan wi. Waaye nag ñooñee nga xam ne ñoom ñooy justice marocaine ba nag daal di leen daan daan yu metti. Ñu ni ñett ca ñoom nag dinañu ñibbisi fii ci réewum Sénégal. Loolee sax di mbégte ci réewum Sénégal ak li ko wër ci ginnaaw bi nga xamee ni daal image ñoom ñu ngi koy relayer ci réseaux sociaux yi ba mu ni xuus. Tribunal bu Thiès atte nañu Fodé di ab yalwaankat boo xam daal dañ ko doon duut baaraamu tuuma ci wàllum wuruj ak njuuj njaaj ci ginnaaw bi nga xamee ni daal dinay wuruj lu toll 5 million ci suñuy koppar. Ñu ni waajoojee dafa nax ab soxna dik ko ak cangat, waaye nag ci ginnaaw cangat yooyee la daal di tàmbalee laaj femme ba nag lu mu ko laaj mu jox ko. Ñu ni loolee toll na ci 5 million ci suñuy koppar. Ci ginnaaw noonee sax la femme ba daal di def ab plainte. Moom waajooy tey bi mu taxawee nag ci kanamu àttekat yi da ko weddi ba tëdd ci naaj bi. Moom Fodé ni rek loolee nga xam ne lañ koy tuumaal dara amu ca, lu dul 29 000 mosu koo jot ci femme bi. Di moom Fodé taxaw rek ni 29 000 la ko mës a laaj ci ginnaaw bi nga xam ne dafa doon soxla ay mbir daal ngir mën koo defal ay cangatam. Ki nga xam ne mooy procureur ba nee na ki nga xam ne moom mooy Fodé daal lu njiig njaagate mooy njaag te liñ ko fi indee mooma. Ba tax na nag 6 Weeru kaso yu muy tëdd lañ ko tëj. Waaye nag ñi koy layool nee na rek nañ ko bàyyi ci ginnaaw bi nga xamee ne daal amul benn preuve matériel. Waaye nag mbir ma nag nee nañu dañ koo dàqandi ba beneen yoon. Musiba naaru laay ñu koy nemmeeku foofee si cité mixta, ba tax na nag délégué de quartier ba daa di génn nag, daa di mer ba fut. Quartier la bu ñu ñàkk a jox cër ci diwaanu Ndakaaru, ndax li nga xam ne moo fay faral di xew muy rek yenn ci appartement yi nga xam ne xale yi dañ koy luyee defi ñaaw teef. Ñu ne rek quartier la boo xam ne daal bu ñàkk kaaraange la. Te délégué ba Aïda Goudiaby nee na quartier boobee daal moom quartier la boo xam ne bu sell la. Waaye nag ñuy neex rek li nga xam ne moom mooy wàllum kaaraange, ñu gën leen koo yokkal ci ginnaaw li nga xam ni moo fay xew. Soxna si yëkkati ay kàddu daal di ragg quartier ba ba mu set wee ci ni quartier bi du quartier bu bon, ci ginnaaw bi nga xamee ne daal ya cay rax donga cay rax, ba tax na nag quartier boobee ñu koy xoolee bët bu ñaaw. Moom soxna soose yëkkati ay kàddu di ñaan ci autorité yi ngir ñu dolli leen kaaraange ci bërëb boobee nga xam ne nemmeeku nañ daal day bëri ay xeetu jéye yu fay xew. Kon mi ngi noonu mbokk yi, li moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moom jàmm te doyoo ko dara, ñi wopp Yàlla fëgg seen bopp bañ dellu suñu ni activité. Waaye nag ñi nekk ci ay tolof tolof, suñu borom teggi leen ko, di leen xamal ni jàmm bi ni sa ngëm toll rek la say nattu di toll. Bonjour sama gars yi, j'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm, Yàlla nañu Yàlla may ñu yendu ko ci jàmm suba, incha Allah, ñu yeewu di ko waxtaanee, yeewoo ko ci jàmm. Amin, nee leen amin. Mes amis, namm naa leen trop, la famille, namm naa leen. En tout cas, je vous porte dans mon cœur. Kontaan naa trop sincèrement ci ànd gi. Noonu sax laay nuyoo les inconditionnels, comme ni ma koy waxee, ñi ci famille bi la ñu bokk. Dañuy nuyu Bigué Diaw, moom Sébi Xotaan la ñuy teewloo, diñ koy nuyu. Suñ ko nuyoo nag, nuyu mbokk Sébi Xotaan ak li ko wër yëpp. Bigué, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ñaanal jàmm. Yelli Fall, sama doomu baay Yelli Fall, waalo waalo, maa ngi koy nuyu. Ci noonu mooy nuyu Pape Cissé, moom tamit mbokk la, xarit la. Mor Cissé, moom it mbokk la, xarit la. Waaye nag Jaara Sëy, bonjour Jaara, comment vas-tu? Maguette ñaa, maa ngi koy nuyu, ñaa bëgg ceeb. Maguette, Maguette bàyyil ceeb. Teneen Diop depuis Gambia, noonu sax may nuyu mbokk Gambia yëpp, di leen ñaanal jàmm. Good morning Teneen. NSA Adwa, moom it duñ ko fàtte, ci kër gi la bokk. NSA, jërëjëf, gis nañu contribution yi. Njagam Mbuub depuis Italia, may nuyu mbokk Italie yëpp, di leen ñaanal jàmm, di wax ni rek dóor waar rek, incha Allah léppay baax. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax. En tout cas dénk nañ leen Yàlla. Sëriñ ñaa moom it bëgg ceeb. Noonu sax laay nuyoo ki nga xam ne moom mooy sëriñ bu mag bi, Xaadim Diop, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Xaadim. Noonu sax may nuyu Omar Ndaw. Omar, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mourtala Diaw, maa ngi lay ziar, Mourtala. Mor Ndiaye suñu xarit la, waaye tamit Alaaji Sall moom it duñ ko fàtte mukk. Ki nga xam ne nag moom mooy Alma Guèye, ci kër gi la bokk moom it. Alma, maa ngi lay ziar bu baax a baax, kañ lañ la dégg. Ana Aleyit English Club? Waa Aleyit English Club, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla defal leen réussite bu yaato yaatu. Kontaan nañu bu baax a baax. Aboubacry, duñ la fàtte, ci kër gi la bokk. Aboubacry, maa ngi lay ziar. Noonu sax may nuyu Ngone Faye. Bonjour Ngone, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Medoune Xulle, maa ngi lay nuyu Medoune, naka waa kër gi? Abdoul Aziz Seck depuis Nimzaat, maa ngi nuyu mbokk Nimzaat yëpp. Abdoul Aziz. Xel dem ci Mouhamed. Mouhamed, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, sang bu tedd bi. Medoune Seck, ma koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Seydou Ba, maa ngi lay nuyu, kooku ci kër gi la bokk. La famille. Xel dem ci Diaspora Live Jolof. Diaspora Live Jolof, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Xel dem foofee nag ca Brésil, may nuyu oustaz Medoune Diop. Oustaz, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Di nuyu Ali Soare, moom it ci kër gi la bokk sax. Noonu laay nuyoo Awa Diouf. Awa Diouf, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Naka waa kër gi? Ba ñëpp a ngi ci jàmm. Di nuyu Mourtala. Mourtala, maa ngi lay ziar, moom it ci kër gi la bokk. Ñaana, ñaana Sila Ndiaye, bonjour ñaana. Amadou Latir, duñ ko fàtte, moom tamit ci kër gi la bokk. Waaye tamit Ousmane Gueye, xel dem ci moom. Maam Góor Diagne, ñu koy nuyu bu baax a baax. Noonu sax laay nuyoo Pape Djibi Fall depuis Kébémer. Nu may nuyu Ndeye Balla Ndiaye depuis Kaolack. Bonjour Ndeye Balla. Waaye nag di ko ñaanal jàmm, Ndeye Balla, naka waa Kaolack? Mbokk yi, ci ginnaaw suñu revue de presse, dañuy jàll rek directement ci suñuy actualité des faits divers. Ginnaaw bi ma leen ñaanalee jàmm, di ko sàkku ci yéen, kontaan naa trop en tout cas ci li nga xam ne moom mooy contribution yi, da ciy am solo vraiment, ça nous encourage. Maintenant damay ñëw rek ci suñu actualité des faits divers, muy lu doy waar xewee ci réewum Sénégal. Ku ne xam na ni fi mu ne nii réew mi dafa pëccëxoo, comme ni ñuy wax, dañ ko war a sangat. Kii benn waay la buy wuyoo ci turu Aliou Ba, am lu toll ci 51 at. Moom nee na fajkat la, waaye nag dañ koo téye commissariat bu unité 15 bu Parcelles Assainies. Da ko jàpp ba noppi defeere ko foofee ca parquet bu Dakar. Li ñu koy toppee nag moom mooy association de malfaiteurs, muy mbooloo mi nga xam dañoo dajaloo di defi ñaawteef, waaye tamit yàqataan ak siif loo xam ni du benn yoon, du ñaari yoon. Waaye nag wàllum njuuj njaaj, wuruj, ñu ni déeta, waaye ñu ni wàllum njabar tamit ak li jëm ci wàllum usurpation d'identité, Rax ci dolli nag mu yor yàmba. Loolu xam nga doy na waar. Victime bi nag ci mbir mi moom mooy N Fall, moom 19 at la am ci élèves yi. Moom daal classe terminale lay def, xale boobee ca lycée bu Dakar, ci benn lycée daal foofee ci Dakar. Moom le 3 avril la commencé dugg ci ay guuta ci ginnaaw bi nga xamee ne daje na ab waay foofee ca Mermoz. Waa ji laaj ko adresse am. Ci biir waxtaan wi ñoom ñaar daal ñu waxtaan ba femme bi gëm li ko waa ji wax, ndax waa ji dañu ko woon dañ laa attaqué mystiquement, maanaam dañ laa liggéey. Loolu sax waral mu ni ko dinaa la may jaaro boo xam ne daal dina la mën a aar, muy benn bague magique entre guillemets quoi. Lu doy waar mbokk yi. Ni ko nag jaaro boobu waxuma la sax boo ko takkee, waaye nag sa njàng mi sax day gën a avancé. Donc jaaro la daal boo xam ni bu may defar la, mais àdduna bi yëpp moom la ñuy wër. Ah, xale bu jigéen moom it gëm ko, daal di kontaan, xam foog ne nag àddunaam fii lay tàmbalee baax. Waaye nag noonee sax lañ daal di jël rendez-vous foofee ca benn résidence bu ñu naan Noël ca Cambérène. Foofee nga xam ne fa la Aliou Ba daal di jox xale bu jigéen bi rendez-vous. Waaye nag ki nga xam ni moom mooy xale bu jigéen bi, lu doy waar la ko waa ji def. Bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum enquête bi, waa ji dafa génne benn mouchoir ni ko dama lay sangat, dama lay defal ay ñaan quoi. Léegi da ngaa war a tëdd, ma jël mouchoir bi di ko fomp ci sa kanam gi, sa fi ngay demee saw quoi. Mu ni ko foofu nag laa koy frotter, di ko di la moccal, parce que il faut ma am lu ma génnee ci yow. Mais daal mbokk yi, lii doy na war. Nee na femme bi nee na ñu daal di koy tëddee. Ci noonu lañ ko tëddee, mais du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon. Ça veut dire que ñeenti yoon la ko waa ji tëddee nee na. Waaye nag li gën a doy waar, li gën a ragallu mooy waa ji da ko forcé aussi mu tëdd kenn ci ñi mu àndal, muy ci beneen rendez-vous bi nga xam ne am nañ ko. Muy lu doy waar mbokk yi nag. Gis nga bi premier rendez-vous bi tëddee na ko, mais deuxième rendez-vous bi daf ko boole keneen. Mais lii doy na waar, lu doy waar la en tout cas. Waa ji nag bi ñu ko identifié, dañ ko jàpp foofee ca wetu garage Pikine. Aliou Ba moom mi nga xam ne nee woon na dafa ne woon Moussa Sy la tudd, noonu la présenté woon. Bañ ko jàppee dañoo fekk ak moom li ñuy tox te di ko tere moom waaja. Ci noonee ñu gis ci archive yi ne ki nga xam ne moom la ñuy tuumaal daal nañ koy di mësoon nañ ko jàpp, mësoon nañ ko teg loxo ci lu ni mel ba daal di koy defee foofee ca parquet. Waaye nag ki nga xam ne moom la àndaloon def mbir moomee, kooku la ñuy wër ba jamono jii teguñu ko loxo. Waaye moom ci boppam fi ne nii daan nañ koy teg loxo ba ma nga nungu siin. Muy lu doy waar te weesu ko. Mbokk yi, lii nag dafay yee rek doomu aadama yi ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum li xew léegi daal, en tout cas ci sëriñ yeeg, waxuma sëriñ sax, mais damay wax ci njabarkat yi, parce que sëriñ moom en général day yor daara di jàngale. Waaye nag mbokk yi, ba léegi ci siège boobu, tribunal bu Thiès daan ne jugé benn waa ju ñu naan Fodé. Fodé ab yalwaankat la. Noonu daal la jaare rek wuruj benn soxna lu toll ci 5 million ci suñuy koppar. Ci ginnaaw bi nga xamee ni dañu ko dama lay may ay cangat. Sa femme bi daal defal na ko service pour gàttal, mu ni ko yow daal il faut ma may la ay cangat. Ci noonee ba mu ko mayee cangat, nee na waa ji di ko commencé manipuler, maanaam da ko gëlëmloo ci ay mbir yu doy waar. Waaye nag waa ji da ko daan jox ay mbir yoo xam ne yu doy waar la. Waaye nag femme bi dem na ba dafa commencé gëlëm, waa ji di ko laaj ay affaires yu doy waar, day ñëw laaj ko dara dem, di ko laaj, di ko ŋacc. Lu mu ñëw laaj ko dem, day bàyyi ba kër gi wéet mu ñëw laaj ko dem. Noonu daal la def. Femme bi day verser di verser bay leb di verser di àbb di verser ba mu mat 12 mois, un an. Waaye nag mbir ya dafa mujjee exploser, ndax li ko waral mooy prévenu bi, waa ji ci boppam moom Fodé dañ ko mujjee teg loxo. Ci ginnaaw bi nga xamee ne daal dugal nañu ab plainte, ñu daal di topp loolu, ci lañ ko tegee loxo. Liñ koy tuumaal nag dafa rëy, waaye nag dafa weddi lépp ba tëdd ci naaj bi. Ci kanamu àttekat bi moom nanguwul benn yoon ni liñ koy tuumaal dëgg la, parce que dafa taxaw fi mu taxaw ferme. Nee na sax dëgg la, daan na ñëw di seet si femme bi, xamante na ak moom, doon na ko jàppale ci ay cangat ba li nga xam ne moom mooy ay affaire am daal di soppeeku. Ah, loolu de doy na waar.
Waaye nag nee na moom recevoir na ci femme bi xaalis. Femme bi nag nee na ay mbiram ni mu soppeekoo du ni ko gënal. Soppeeku na, waaye nag soppeeku gi du ni ko gënal parce que dafa gëlëm. Nee na amatul benn xaalis bu mu denc, dërëm du ko denc. Paa bi day ñëw di ñëw di ñëw. Waaye nag lii doy waar mooy paa bi ci boppam bi mu taxawee dani 29 000 francs moom nangu naa ni mës na ma koo jox, te loolu dafa am yu ma doon jënd ay reen ak i derak yu ni mel ngir defaral ko ay càngat. Ah, loolu doy na waar. Waaye nag procureur bi moom nee na lu mu bon bon kii nañ ko tëj 6 weeru kaso yoo xam da koy tëdd. Ah, ñi nga xam ne ñoo koy at ñu koy ñoo koy layal, ñoom nee nañ nañ ko bàyyi parce que amul benn preuve matériel. Mbir mi nag dañ koo dàq ba beneen yoon. Li tax ñu dàq ko nag bokk na ci gën a saytuwaat dossier bi ngir mën a xam fan la dëgg gi féete ci dëgg-dëgg. Waaye nag mbokk yi, doy na waat ba yem ci lool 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 lool. Lii nag fii laa leen koy tegal muy rek mbir mu doy waar. Waaye nag mbokk yi, li ko gën a doy waar moom lañ koy tëjee, muy li nga xam ni xew na foofee ca Yëmbal. Ay jaaykatu Sénébar daal ñoo bàyyi seen xaj yi ëffal leen ak policiers yi. Mais lu doy waar la, mi ngi xew nag ci guddik àjjuma 17 avril 2026 ci booru minuit. Élément brigade de recherche commissariat d'arrondissement bu Yëmbal comme ko ñoom ci commandement wu commissaire Ousmane Diop dañoo teg loxo benn réseau boo xam ne dañuy jaay wàllum Sénébar foofee ca quartier Afia 2. Ci ginnaaw bi nga xamee nag def nañu benn opération bu doy waar te am solo. Ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom alkaati yi dañoo jotoon ab information boo xam ni dafay signaler ni rek am na ñoo xam dañuy jaay Sénébar, ndax mën ngaa joxe information te doo ci feeñ. Ñoom alkaati yi am nañu professionnalisme boobu. Waaye nag ñu ne rek foofee nga xam ni moom mooy ab kër ca quartier ba daal dafa takkarnaasi, dafa mel ni rek butiku mbagg day fees daal en tout cas ba doy waar. Waaye nag policiers yi daal di teg leen dispositif bu am sutura bu doy waar boo xam daal da leen di mën di yeeru di leen surveiller. Ci ginnaaw bi nga xamee ni am na ay waxtu ñu leen di bàyyi xel, ñu gis aller et nit ñi di dem di dikk, loolee sax day sa xel day ñaaw lool. Waaye nag ñoom alkaati yi ci ginnaaw bi mu leen leeree ni am na lu xew ci bërëb ba, ci la ñu duggee ca kër gi. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofee ca bërëb bi dañoo ubbi seen xaj yi nga xam ni ay xaj yu am doole lañu, di ay xaj pitbull. Pitbull ku ne xam na ko, xaj yu am doole la yoo xam ne xajul ci kenn. Ñoo ne ñeenti xaj ña nga yoon ca bërëb ba rek, ñu daal di koy ubbi rek ni leen cub jëmale ko ci policier yi. Waaye nag kenn ci ñoom ci alkaati yi tuuteetee xaj bi màtt ko, waaye nag mucc na ci daal en tout cas. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy jaaykat yooyu, ñoo ñëpp daal nañ leen teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom alkaati yi dañoo xeex ak ñoom ba ni sipp. Waaye nag daal di rey ñeenti xaj. Ci noonee lañ leen daal di xool ni leen na ngay yëkkati seen loxo, ñu yëkkati, ñu takkal leen ay lam, daal di commencé visiter bërëb ba. Foofu nag 20 cornettes lañ fa fekk te lépp Sénébar la, ak ñetti pièces yoo xam ne ay xeer la yoo xam ne ñoom dañ koy jëfandikoo, ab ñool la. Waaye tamit ñu fekk fa tamit beneen pièce boo xam ne daal beneen xeetu ñool la, ak yeneen 10 pierres yoo xam ne nee nañu 10 xeer la yoo xam ni ba léegi ñoom xamaguñ lan la. Mbokk yi, Sénégal mi ngi rëb de en tout cas. Foofee nag la ñu fekk benn tablette comprimé boo xam ni gis nañ ci ay tablette comprimé sax lañ fa fekk, waaye nag benn antinorex rek lañ ci mën a cité, mooy antinorex benn rek daal lañ ci mën a cité, mais yeneen yëpp dafa doy waar ba yegg ci loolu. Benn écran plat téléviseur la, benn scooter ak moto Jakarta boo xam ni daal nañ leen teg loxo, daal leen mettre sous scellé. Waaye nag ñu jàpp ci ñeenti doomu aadama yoo xam ni kenn ki mu ngi wuyoo ci turu I Thiam, agent de sécurité la, am 39 ans, dëkk ca Fass Mbao. M Mbeng, boucher la, am 20 ans, dëkk ca Fass Mbao. A Fall, mécanicien la, am 21 ans, dëkk ca mbedd Fass, ak I Cissé, tailleur, am 30 at, dëkk ca Fass Mbao. Ginnaaw bi ñu leen laajee nag, ñoom ñeent ñëpp dañoo weddi li nga xam ne moom lañ leen di toppee, muy wàllum jaay Sénébar. Waaye nag di wax ni rek li nga xam ni moom la ñu fekk ca bërëb ba, kenn ci ñoom moom ko, am na benn waaju ko moom ku tudd Neex Neex moomu nee nañ dafa daw. Ah, ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi, ñoom déglu nañ leen, waaye nag li nga xam ne moom mooy Sénébar ba ñu fekk ci bërëb ba ak xoox yeeg xeer yi ak ci yi nga xam ne ba léegi xamaguñ lu mu doon, yóbbu nañ ko foofee ca division de la police technique ak et scientifique ngir ñu xool lan la exactement.
Procureur de la République nag di Saliou Dicko, ñu koy jaajëfal bu baax ci liggéey bi nga xam ni liggéey na ko. En tout cas dugg nga ci histoire, monsieur Dicko, yàlla na la Yàlla aar, Yàlla jàppale la ba nga yëgale seen mbébét. Moom nag biñ ko yëgalee mbir mi rek, daal nay ubbilu ab l'enquête. Ñooñu nga xam ne nag ñoom ñooy ñeenti xale yu góor yooyee, daal nañ leen teg loxo ba jamono ji ñu ngi foofee ca nungu sin. Di mbir mu doy waar, mbokk yi, te daal di yéeme ba yegg ci lool, ndax ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi, yaakaar naa ni de plus en plus ñi ngi nekk ci ay jafe-jafe. Waaye nag lu mu metti metti, ñi ngi ciy génn en tout cas, ndax wane nañ ci ab xarañteef bu mat sëkk. Ñii rek liñ leen di doyee daal, en tout cas mat nañ ko. Ñu leen di jaajëfal ci liggéey bi nga xam ne liggéey nañ ko, waaye tamit di sensibiliser, waxuñu sax conseil, mais ñi ngi yëgal rek askan wi nii fii Sénégal daal, en tout cas on a de am nañu ay homme de tenue yoo xam daal ñu xarañ lañu. En tout cas képp kuy def rek, nga def loo xam, wax loo xam, boo tëddee nelaw. Yàlla nañ Yàlla xiir ci lu baax, Yàlla defal ñu sutura, waaye tamit kontaan en tout cas ci li nga xam ne moom mooy ànd bi ak kóolute gi. Woy leen di ñu topp, nee naa leen mbëggeel rek moo dox suñu diggante. Suñ leen di gis rek ci commentaire yi dañuy kontaan, waaye tamit ngeen di bës j'aime bi, muy like bi. Su ko defee ne day gën a am maanaa. En tout cas lii pour yéen la, ñun ak yéen. En tout cas mbëggeel rek moo dox suñu diggante. Di jaajëfal ñëpp ci ànd bi, waaye nag di leen jox rendez-vous ëllëg incha Allah. Di leen ñaanal aussi un excellent week-end. Yàlla na Yàlla def week-end bi dàq ci week-end yëpp. Merci beaucoup, prenez soin de vous, restez curieux et surtout vivez votre vie, car chaque jour est une vie. Jërë ngeen jëf sama gaay.